Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Juboo dox na ci diggante Mbathio Ndiaye ak Adamo borom ñaari salaamaaleykum yi, ginnaaw juur jang yi nga xam ne dox na ci seen diggante ñoom ñaar ci jamono yi ñu weesu, rawatina jamono ji nga xamee ne Mbathio Ndiaye am na jafe-jafe ak borom këram ba ñu tàqali ko, daa bàyyi dugg ca boobu lépp coow. Adamo gisoon nañ ko jamono jooju la da daan génn di ko yekk musiba ak mbelengaan lu nekk mu teg ko ci daru Mbathio Ndiaye bi. Waaye léegi nag gis nañu ne seen diggante neexoo nañu. Adamo ca Italiano gañu toog diggante Mbathio Ndiaye ak Adamo, ñu toog daal di dend, Adamo di ko tagg, di ko xamal ne ko nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku yaatu nga, nit nga koo xam ne ku rafet aw xol nga. Adamo ci gàttal ma ngay tagg Mbathio Ndiaye gannaaw bi nga xamante ne nii amoon nañu aw jur jàng wu dox ci seen diggante ñoom ñaar. Léegi nag jeex na. Ka doon jël vidéo boobulee moo de Pendo Gise. Pendo ci ginnaaw ma nga naan Mbathio Ndiaye ak Adamo seen tournée ga ñu doon amal foofule ci Italiano, diggante Pendo Gise, Ngaaka Blindé ba ci Mbathio Ndiaye ak Tafa bu Dabrens, ñoom ñooñee daal dinañu koy tocc xaar ko ñaar foofu la ci Italiano. Def nañ fa lu rëy rëy loo xam ne foofee ci Italie mboolem sénégalais ak tubaab ya fa nekk ña ngi koy waxtaan ngir tournée bu am solo te mucc ayib ga nga xam ne moom lañ fa amal. Ci gàttal aj nañu baar bi ba ca kaw a kaw mu gën a kawe. Ki ko gën a kawel te aj baar bi jamono jële ci wàllu musique moo di Titi laal yoon Titiye. Titiye ca fa nga xam ne fa la nekkoon ci soirée ba mu doon amal fii ci Ndakaaru Njaay, daal dina koy xaar def ko ñaar. Ay fantam di ko yuuxoo, di ko xamal ne ko yaay seen yaay, di ko wayal way boobale. Titi naan leen dal leen, bu leen yàq xew mi, bu leen yàq soirée bi. Loole mooy li nga xam ne mooy li kontaan loo laal yoon Titi ba mu way fa way yu tocc te wane boppam, wane voix wam bu baax ba noppi itam wane ni bête de scène la, ku aay la ci li muy def. Te tamit nag Yàlla na ko Yàlla lafal caat ci yoon bi nga xam ne moom la nekkee di ko toj, di ko rajaxe. Ki rajaxe soirée Pape Diouf bi moo di Samba Ka, borom rang-rang gu amul àpp gi. Samba Ka gis nañu ko gannaaw ba mu demee ci kër Pape Diouf, ànd fa ak ki nga xam ne moo di Boucher Ketchup ak ki ñu naan Lirou Diane. Gannaaw ba mu toogee ci kanamu Pape Diouf, Pape Diouf ne woon na ko na nga ñëw ci sama soirée bi, te boo fa ñëwee man maa la invité. Noonu la ko defee moom Samba Ka, dem na ci kaw seenu Pape Diouf, yéeg ci kaw seen bi daal di reetaan loo Pape Diouf, toj ko. Pape Diouf yëkkati koppar yu bari teg ko ci loxol Samba Ka. Samba nar koo distribuer ñi nga xam ne ñooy musicien wu Pape Diouf yi, ñu ne ko téye ko, yow yaay borom, yaa ko moom, yaa tax Pape Diouf jox la ko. Noonee la Samba yëkkatee micro bi di ko tagg, di ko waxal ay baax baaxam moom Pape Diouf, di ko xamal ne ko nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku mat a jàpp nga. Sidi Diop ba tey ma nga jàpp fa mu jàppoon ci question ba ñu koy posé ca Amoro, ca fi nga xam ne moo di ca Joal ga mu nekkoon ci démb 15 août gi nga xam ne moom la doon amal. Suñu naataangoo yu Seneweb bi ñoo ko dékk seen micro di ko laaj ana la ngay wax ci sa baay boobule, mu ne loolee bàyyi leen mu sedd, man daal li ma gëm mooy liggéey jàll ca kanam. Ci gàttal Sidi Diop ba tey nanguwul addu ci li nga xam ne moo jëm ci digganteem ak Umaro. Loo ko ca laaj mu daal di tourner boobule paas, xamal nit ñi ne leen maa ngi ci sama yoon, maa ngi liggéey tamit nag liggéey rek moo gën a wóor, man lépp loo xam ne liggéey moo ma ko mën a may ci laay dox, ci laay wax, leneen du dut loole le duma ca nekk. Ki nekkoon ci l'opposition bi ba mu yàgg mu daal di transhumé dem ca pouvoir moom moo di Pape Diop borom bokk gis-gis liggéey. Pape Diop daal di nay leeral ne ñi nga xam ne ñu ngi naan dama daan dimbali Ousmane Sonko di ko jox mbirum koppar ngir mu financer ay campagne am ak la ca aju, loolee du dëgg, nañ ko teg ci suuf te xam ne loolee amul. Mam Pape Diouf musuma dimbali Ousmane Sonko, musuñoo seq dara. Tey tamit nag dem gi ma dem ci président Macky Sall, li ma toogoon wax leen ko ne waxtaanuma ci ak gouvernement bi, waxtaanuma ci ak kenn, man maa jël sama cëggal guyu bopp, te bi ma koy def tàgguwuma ci kenn, kenn yëgu ko. Damaa xool ni Sénégal lii moo ci gën, bugguma ñu am ci blocage boo xam ne dafay tax sénégalais yi doon di am aw coono. Loolee mooy li waral ma transhumé. Diop gannaaw loolu le nee na bi ma génnee ci conférence de presse bi ci la ma président Macky Sall yëkkati aw téléphone daal di may woo, xamal ma ne ma maa ngi lay félicité, maa ngi lay sant, maa ngi lay bravo ci jëf ji nga jëf ak xalaat bu rafet bi nga amee ba jël saw xalaat jëmale ko fi nga xam ne moom moo jëm fekk si ñu ngir mën ñoo dimbali, jox ñu majorité bi ngir ñu mën a liggéeyaat Sénégal, ndax blocage googe ngay ragal ci Sénégal. Loolee maa ngi la ciy félicité te di la xamal itam bis bu ma wàññeekoo ci voyage gi ma nekk ci biir Afrique ak àdduna bi ma nekk jamono ji la di wëreelu, su ma ñëwee Sénégal danaa la recevoir te dinañu toog man ak yow ñu daal di waxtaan. Ki ñu mayul benn kàddu gu mu yëkkati bay waxtaan moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ca hôpital Le Dantec ga mu nekkoon di jàppal tànk liggéeykat ya fa nekkoon di marche. Abdou Karim Gueye ci la ko policier ne ko puusal ci buntu l'hôpital bi, mu puus ba daal di taxaw ci benn wet di wax ci suñu naataangoo ya fare ca Bour News. Foofee la doon yëkkatee aw kàddoom naan man directeur l'hôpital bi mooy ki ma woolu ngir ma ñëw am ak moom rendez-vous, ma ñëw taxaw, ñu ne ma doo fi jaar te doo fi taxaw. Noonee mu taxawee di wax ay kàddoom ci la ko waa police fekk foofule, mbuufaan ko, gërbal ko, daal di koy tàbbal ci seen wata. Ba ñu ko tàbbalee ci wata ba dañ ko daal di yóbbu, mu daal di wuyu ci ca ndungu siin ga nga xam ne foofee la ñu ko jàpp jamono jile. Ci gàttal Abdou Karim Gueye na mu doon jàppalee tànk ñi nga xam ne ñooy Liggéeykatu hôpital Le Dantec ya daf ko mujjee wexxat, ndax ci biir oto police ba la ñu ko mujjee seen. Moom Abdou Karim Gueye mu cay lëmbaajoog police ya, ñu koy gërbal ak di ko jàpp di yóbbu. Yóbbu leen ma ca lam bi Gora Sock ak Fils de Balla gi nga xam ne moom la ñu génn. Diggante Gora Sock ak Fils de Balla, gis nañu combat bu neex a neex, gis nañu combat boo xam ne amul benn jur jàng wu ñu ca signalé, gis nañu combat boo xam ne itam CNG amul lenn lu mu cay wax lu xebet loo xam ne mënees na caa teg gët. Ka ñu tudde woon làmb ja moo ni toll, muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, waxoon na ko ca laata combat bi ne gis naa ni combat bu neex laa fi nar a am, combat boo xam ne ñëpp ciy teg seeni gët, mu nar a nekk jël bu leer, waaye daal ku ci mën sa morom nanga ko duma. Moom Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, gis nañ ko ci bisub làmb ja mu gàddu aw drapeau ànd akuk délégation bu am valeur. Serigne Moustapha Darame ma nga ca woon, Liiru Jaan ma nga ca woon. Boobu lépp délégation ñu baree bari ci waa Géejawaay gis nañu leen ca ak ñeneen ñi nga xam ne dañu yëngu ci mbirum Serigne, seen nañu leen ci boobu lépp délégation, ñu daal di gunge seen naataangoo bi nga xam ne moo di Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, gunge ko ci boobu lépp bis bu rëy bi mu amee, muy bis boo xam ne bis bu rëy la. Noppi itam am na réussite bu am solo boo xam ne am na ci bis boobule, tax na Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ba ñu ko dékkee micro laaj ko ci bis bi ana naka nga ko gisee, mu ne lii yëpp gis naa ne suñu borom def na ci tawfeex. Bis la boo xam ne maa ngi ciy sant ak di ci gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal géew bi, muy sëriñ ñi nga xam ne bokk naa ak ñoom liggéey bi. Lii mu ngi firndeel ni ñun ñëpp benn lañu. Man sama yitte mooy ñu jàppoo nekk benn te bàyyi féewoo ak ŋaayoo bi, ndaxte nit ñi lii rek la ñu soxla ci ñun, ñu daal di bennoo ngir ci génne suñu xam-xam, mën leen koy yebbil ñu mën caa jariñu. Moom Serigne Cissé mu Serigne Babacar kaddu yooyu la yëkkati daal di koy jagleel mbokk internet yi nga xam ne ñi ngi ko doon bàyyi xel ci boobu lépp jamono. Waaye ak lu réew mi tar tar tar, ak lu wax ji bari bari bari, ak lu mu jaxasoo jaxasoo jaxasoo, ma dénkaat leen samay ñaari baat, mooy ngeen farlu te foogu li ci des nag yàllaay ki ko yore. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.